Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Santhie ba Santhiaba Nord, Altieri Montagne, coxna kër Serigne Louga, Touba Seras, Medina Garage, Njang Bambuj, gannaaw raay, kanamu raay, départ dugg nag ila Medinatu Salaam, génn fa nag daal dem ancien route, ñëw nouveau route, ñëw HLM bi nga xam ne mooy HLM Grand Louga, ñëw HLM Bagdad, dugg tëggandoo gi, dem Pextaal, dem Yëng Yëng, dem Taal Baxle, dugg Yaxañay, dem Cuurur, dem Badaxun, alwacam ne leen kañi karara bopp cor ñen ne jël ci ñang ba mu colom falak Potou Palak Sakalak Lewoon ak Sagata, daal di jaar nag fi nga xam ne mooy dëkkum nag per bu xarba, daal ni fa yomb dugg fa foofay fan ngumba ngéewul, daal di dem Kébémer nag, waaye daal dem Pextaal, daal di départ dem kër buum ñu ni det naa ma dugg nag ila Espagne, ñu bëgg maa jox paañ, ma départ fa dugg Italie, bu ma karal ma leen bokk bi ak jat génn fa dugg Suisse, ñuy suy tey wis ma daal di ni dareet, daal di dellusiwaat nag ila Sénégal nag, daal di dugg nag fi nga xam ni saxaar bu jubee gaar rek day corné, comme na ma koy waxee rek toujours, ila Touba, ziar nag ki nga xam ni mooy xalifatul am, di xalifa maam borom Touba, di suñu wasila, muy Serigne Mountakha Bachir. Kooku nag Njaay, siyaar moom buñ koy def rek siyaar ka dañuy daal rek.
Balak maaram Ay sax Sadio Maam Jaara bu sama ca Poroxaan, koo koy Sëriñ Muntaxa.
Dama ni kooku moom la Xaadim ngay doon wax naan kërug yaraax ga tedd gaak saalam baak Sëriñ Basiiru dem na fa ak taaram ba.
Kon doyen, laaj naa la Sëñ Muntaxa, kan mooy maamam?
Mooy borom mbég mi, kooku moom la maamam jànne woon ak dégg nga maam tubaab bi, tubaab bi jéem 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 ci moom tële mu del si daal ni liggéey naa, ñëw leen añ.
Kon doyen, ba mën a laajee maamam ba pare, kan mooy baayam?
Kii baayam, kooku mooy borom gaal ga. Dama ni gaal gay départ Daaru Minam, man mi ca laa jëm, Njaay ca la jëm, ak kullu kuy murit ca gaal googa nga jëm, bum kom fi ba nga tardé.
Kon doyen, man xam naa Sëñ Muntaxa ci mbaax ga, ci yaatu ga, ci yare ga, xol bu rafet baa, yéen ak jaam ñi àjjana, kan muy Sëñ Muntaxa?
Mooy ki nga xam ni moo doon maamam ju baax ja, Xaadim Rasuul, ka nga xam ni moo ni woon ay yaasaminillahu inda jawali iblisa isna daytu hobbiya wali.
Kon doyen, li ñoom Pape Andi def ak Sam dàq ñu ko, ndax ñun fan koy jëli dafa sori lool. Kon doyen, ko Sëñ Muntaxa.
Ma wax la ne Njaay ci gàttal, Pape An man la dunguru ba am la mu am. Ba ki nga xam ni moom mooy dégg nga maam oustaz Mor, man la dunguru ba am la mu am. Oustaz Assane, man la dunguru ba am la mu am. Oustaz bi nga xam ni moom mooy dégg nga maam oustaz Njaga Sekk, man la dunguru ba am la mu am. Waaye booy laaj nag ci Sëñ Muntaxa, kooku la maamam ni woon huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imaamu wa dalil.
Kon Sëñ Muntaxa, sa liggéey rafet na ci jaam ñi. Mbàkke yàgg fi lool te
Njaay, buñ fa jógee ci yàgg fi lool te wér, yàlla na fi yàgg lool te wér, waaye képp ku janoog ñun tani amiin, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye buñ fa jógee nag daal di dem nag dëkk bi nga xam ni boo fa duggee rek sa xel dem nag dégg nga maam ci diine, koo koy dëkk ba ban dëkk la?
Safiato.
Aram bongo loo ma ca dolli ma jël, ma ñëw ci Sëñ Mbay Si Mansour.
Safiato.
Waaw.
Aram bongo, aram joor, aram bongo, aram bongo, nguy njaay biram ku jotam mooy seen baay.
Njaay, bu yàggul rek lañ jógee ci li nga xam ne moom mooy gàmm ga nga xam ne moom mooy ilaa Tiwaawoon, xel yépp dem ci guddik Seydina Muhammad ga foofa ca Tiwaawoon. Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Mbay Si Mansour ñëw nag taxaw taxawaay boo xam ne si bu baax la, ànd ak taalibe Seex yi nag ñépp di ñaan ak jàng dégg nga maam alxuraanil karim ja.
Maka bu Malik Si ak jëliya bu Malik Si, di bu Malik ak bayla bu Malik.
Njaay, dama ne la taalibe Cheikh lu mu tuuti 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 balaa julli jàpp, waaye nag ak kurusam dégg nga maam moom mooy armam, waaye nag baax ne baax baaxaar gu nu baax ci xiin ak wax seen bu bëgg xëxi jëm baaxeen moom moo leen dal ñoom taalibe Cheikh yi.
Maka bu Malik ak jëliya bu Malik ak tumaani bu Malik ak bayla bu Malik.
Man damaa naw Sëriñ Babacar Sy ndax baaxam nga wax kàddu gi nga xam ne mooy kalimatul xaq gi muy génnee ak jëlee gi muy delloo nit ñi ci diine bi nga xam ne mooy diinal islam.
Safiato.
Aram bongo.
Aram bongo, aram joor, aram bongo, aram bongo, nguy njaay biram ko jotam mooy seen baay.
Mani Njaay, des na tuuti Pape An am problème, des na tuuti oustaz bi nga xam mooy oustaz Ndiaga am problème, des na tuuti kii nga xam mooy oustaz Mor am problème, des na tuuti Gana Messere am problème, ndax Njaay li may véhiculer dama koo xam di ko teg ci temps ak tigiriñ temps, te fi ma koy waxe lépp dama koy teg ci tang-tang ak temps-temps ak tii tii. Moo tax ñoom nag dégg nga maam fa ñuy xalaate, man fekk na xalaate naa fa ba teg dégg nga maam la may xalaat di ko jox jaam ñi, te dama koy ànd ak dégg nga maam dëgg ak jubal ak tey jub.
Ak ñaaro géej doy naa naan doy naa sango biram samba saa teeñ mbañ jële jële mu ne ba biram jël biram jëmba kumba burum njaay.
Njaay, boobu jógee Tiwaawoon duma gaaw a bëgg a génn, waaye nag sama xel day daal di dem nag ca ki nga xam ni mooy dégg nga maam ka tax dégg nga maam lépp tax, te kookoo tax kookoy kan? Cheikh Tidiane Chérif. Kon ñi ngi ñaan ki nga xam ni moom mooy Serigne Babacar Sy, Serigne Mbaye Sy Mansour, yàlla na fi yàgg lool Sy Malick te wér.
Bakërik dara ma aram loo kumba caam njogu Fatma Baay Sira.
Bu ma fa Jigéen Njaay, damay taa ñaañal dem ilaa yoo fi géej borom aji boo daahi yallaahi, ki nga xam ni mënoon géej gi randul ma dëkk ba tey ña ñi ñëpp a nga àndandoo naan laay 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 laay. Njaay, am na loo ca daan yuuxu, may ma ko ñu ñëw.
Kon bay lay yow malaan waaro qadaral muxtaar nabe yonnen bi ci Yoff ma di yoolaay.
Ndeysaan. Yo Mahdi yo laay. Njaay, foofu bu ma fa duggee sama xel day daal di dal, ndax bu ma jàkkaarloog géej gi, jàkkaarloog, dégg nga maam, nit ñu sol lu weex tal, ma xam ne fii kalimatul xaq rek fii jub, mooy kalimatu la ilaha illa Allah. Sama xel day daal di dal, waaye sama xol day daal di féex, ma kontaan bu baax a baax a baax ci Seydina Isa Ruhullah. Waaye Njaay, bu ñu jógee foofa, nga yaakaar ni du dugg, dégg nga maam, ilaa Kaolack.
Ah waaw.
Waaw, dugg nag dëkk bi nga xam ne mooy dëkku Maam Baay ba nga xam ne ñoom it def nañ gàmmu gi ci anam bu rafet, macha Allah. Ñu ziar leen bu baax a baax a baax, jël si jox leen seen wàccuwaay, te ñaan xalifa ba mu yàgg fi loolu te wér. Waaye bu ñu fa jógee, Njaay, dañuy sarsarale dugg nag ilaa Xaadiriya, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou waxeet.
Ndeysaan.
Waaye bu ñu duggee waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou, rafet na, ma ziar bu baax a baax suñu baay Mbay Njaay Samb, ñaan Yàlla yokk leeram, ndax nag suñ xel dal na ci moom, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Ndeysaan.
Waaye ziar bu baax a baax a baax ki nga xam ni moom mooy Saad bu Samb mi nga xam ni tagg Seydina Muhammad rek lañ ko xamee.
Sunu xarit. Noo ko daan noxe, noo ko daan noxe?
Nam ko daan waxe naan la ilaha illallah illallah la ilaha illa la ilaha illallah Muhammadu rasulillah, sama yoneen sang baangi loolu ca rey.
Waaye nag xam nga ma ci neex woon. Waaye doyen, xam nga bu duggee ci xaadir yaa rek war maa daw war ndax yow foo dugg rek foo dugg.
Waaw, la ilaha illallah. Waaye ñi ngi gaaw ñëw na kër Cheikh Jéyli après. Ay ca demal fii, demal fii ñu ñëw.
Demal, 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 demal.
Non, demal, demal, ñëwal, demal.
Je retiens, je retiens.
Ah, waaye xam nga la ko saat bu daan way ca ba muy dund rek, macha Allah, mooy Baye Mbay Njaay, Yàlla gërëm na la, yoneen gërëm na la ak Seex Saad Bu, ma ne su la bañ a waxtaane, yaa rafet diine.
Ah.
Kon ñu ngi koy ziar suñu mbokk moomu di Saad bu Samb, sa baay bu baax bi nga xam ni liñ ko xamee rek mooy tagg Seydina Muhammad.
Saad am na problème quoi.
Waaye nag ki mu doon tagg am na pay, Yàlla na ko teeru ci aljana ya gën a kawe. Waaye buñ fa jógee, Njaay, ah, dañuy dugg nag ilaa Njaasaan. Bu duggee Njaasaan nag, jël ziar bi jox ko le maréchal de Cheikh Dieyli, ah, nga xam ni moom mooy Cheikh Ibrahim Kunta, ñu ngi koy jaajëfal, ma nga fële ca diwaanu Yoof.
Ndeysaan.
Waaye nag ki nga xam ni faaw nu ziar ko mooy Cheikh bu Diop.
Ah.
Cheikh bu Diop borom la ilaha illallah Seydina Rasul, Cheikh bu Kunta Njaasaan yaay dana bonama.
Ndeysaan. La ilaha Seydina Rasulu Seex Bu Kunta Njaasaan mooy doonay Bunaama.
Ndeysaan, waaw,
Dégg nga dama ko yaay doonay Bunaama. Waaye doyen maa garaaw.
yaa sës. Njaay, bu jógee foofu rek damay dugg nag fa nga xam ne mooy kër Cheikh Amadou Kabir Mbaye ci Louga.
Mbay jekk tailleur maanaam daaro.
Waaw.
Ay doyen ak bari xam-xam lool.
Ndeysaan, bu ma fa dugg
Demal. Papa.
cay.
Ak yaroo.
Njaay, may naa la benn caméra ci barke Cheikh Amadou Kabir.
Caméra yi Njaga Ndour yi ngay may.
Waaw, Njaga dana ma ko nangul ndax sama xarit sama wëllëree dana ma ko nangul.
Ak yu buuba yi.
Waaye boo fa duggee rek sama xel day dem ci kansul kunuusi bi fa lillahi qad jaane fa kayfa la wa bihi rahmanuna jaane. Ma ziyaare ko nag ci képp koo xam ni taalibe Cheikh Amadou Kabir Mbaye nga ci Louga, waaye jël ziyaar bi teg ko ci loxol Serigne Youssou Mbaye, ñu ñaan xalifa bi mu yàgg fi lool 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 te wér ak waa kër Cheikh Amadou Kabir gépp. Di ziar Serigne Maam Cheikh Mbaye, Serigne Maam Daouda Mbaye, Serigne Khadim Mbaye, Aïcha, yéen ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye Njaay, mu mel ne këri diine yi, ah, desandina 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 Njaay, desandina desandina Njaay. Njaay, nga yaakaar ni dugg, dégg nga maam, waaw, bu ñu ziaree waa kër Serigne Abbas Sall ca Louga, ziar leen bu baax, waa kër Soxna Astou Sy, di ziar bu baax a baax waa kër Serigne Abdou Karim Sarr. Waaye bu ñu fa jógee, Njaay, faaw ñu ziar waa kër Thierno Bachir Tall, jël ziar ba nag teg ko ci loxol Thierno Cheikh mi nga xam ni fa ko bàyyam ba di joon ba léegi jugu fa.
Jugu fa.
Tax ma ni basiruna warisun an jadihi Omaru, basiruna warisun an jadihi Omaru.
Naa la xamal mbir de.
Waaw.
Moustapha Rasoul am na problème.
Waaw, bu mag.
Gannaaw bu jàllee ci le 3 bi janvier bi te ñu ngi ciy ñëwaat léegi.
Am na problème.
Sadou Samba am na problème.
Kenn gënu koo am problème.
Doyen Cheikh Diop Mbaye moom da ko ndax moom sa loxo lay jaar, sa loxo la jaar.
Cheikh Diop Mbaye. Moom maa ko tee ñu tarbiya.
Gana Messere sa loxo la jaar.
Am na problème sérieux.
Naka askan wi xam tey. Waaye dama ne Alla Diop ba ca Pikine di magu yax mbay.
Njaay yuuxul ma loolu, ma wax la fi ma jaar ak ñooñu nga lim benn par benn.
Doyen, doyen, wax ma loo xam Sénégal.
Njaay, li ma xam ci Sénégal, su ma ko waxee ñu ne doyen grand historien la bu mag, ndax ku fi yëngu rek ci, dégg nga maam, wàllu way wala ngay, dégg nga maam, wax man ca man nga jaar, maa la ko jàngal.
Doyen, doyen. Doyen, dégg naa képp fi xam-xam am nga loo ca ci yow def ca. Rawatina jàngkat yee, doyen, loo xam ci ñoom?
Cheikh Diop Mbaye, dama ko xëcc mu ñëw, ma teg ko dënn tël ko ba ma ko paddee. Cheikh Diop daw na 8 millimètres mètre yu toftale 140 000 millimètres daal plus 170 000, dégg nga ma, millimètres kilomètres. Bi mu ñëwee taxaw, bi ma ne ko tëll, bi ma ko fëggee mbéj, Cheikh fa la ni derre.
Bi mu nee deroo, doyen, lan la wax Sëriñ Mbaye?
Bam nee der moom Cheikh Diop Mbaye, derram jooja daf maa delloo si, ndax bam nee der rek te la daal di, dégg nga, génne, dégg nga maam, wayam yi nga xam ni moom lay way tam lëmbe réew mi, moom Cheikh Diop Mbaye. Njaay.
Waaw.
Su ma juumul, ba ma ko jëkkee nag maam yóotu ko ba mu ñëw, ma fëgg ko mbéj. Ca la ni Cheikh Antay borom ngërëm, Cheikh Antay borom dërëm, maam Cheikh la Bamba gërëm baari saxaaya.
Doyen, doyen. Mi ngi jógee foofu, lan nga xam ci Moustapha Rasoul?
Bi ma ñëwee ci Moustapha Rasoul, ñu ko Moustapha, mu ne ma naa, ma ne ko sa tura sell, mënu ma lu dul def ci yow xam-xam. Ma ne ko yóot mu ñëw, ma ne ko Moustapha, ma dee ko naka laa ko dee, mu ni der ci la génne si Abdoulaye Thiam boobu nga xam ne moo lëmbee dëkk bi ba ñëpp di ko wax, moom Moustapha Rasoul.
Dégg naa si Abdoulaye Thiam moomu am na foo jaar ak moom.
Si Abdoulaye Thiam daf maa xool, nu xoolante, mu xam ne dafa sopp yeneen bi, ma sopp yeneen bi, ñu soppante, moom mu ñu jàppaar Moustapha Rasoul ñëwit soppaale ñu. Ma ne ko nag si ak sëñ bi, mu ne ma naam, ma ne ko si Abdoulaye Thiam, mu ne ma naam, ma ne ko bëggoo feeñ de, waaye man danaa la feeñal ndax àdduna dina la dégg, yow si Abdoulaye Thiam. Moo tax bi ko Moustapha Rasoul ne der way ko ak lam bind ci yeneen bi, ma ne ko lu ma la waxoon, mu ne ma naam.
600 et quelques poèmes la ca bind. Moo tax Moustapha Rasoul di ko waajal le 3 janvier fële ci Grand Théâtre ngir sargal ko.
Bis boobu Moustapha Rasoul tàggu na ma ci ba ma ne ko jour tel a baax def ko, ndax si Abdoulaye Thiam lu ko waay njukkal doyul, ndax bëgg Seydina Muhammad.
Doyen, yaa bëri xam-xam. Waaye dinaa la laaj, doyen. Noo def ak Seydou Samb Samb?
Saat bu Samb bi ma ko njëkkee jël, yóbbu ko Kébémer, yóbbu ko Ngumbe Ngéewul, jaar ak moom, dégg nga maam, tëggandoo gi, dem Peextaal, dem Yang-Yang, dugg taal bax la, dem Yaxiñey, jaar Tuurur, Mbadaxun, Alwacam, ne leen kañ ker ara bopp coor ak ñen leen jël si njang bambo ji paal fal poto paal saka ak lew naak sagata, jaar ak moom kër Bummi, jaar ak moom kër Kodde, jaar ak moom kër Paata, jaar ak moom Njagu Rëy, daal di jaar ak moom fi nga xam mooy kër ma di xëri Mbuub, jaar ak moom Njambu Faal, daal di tourné ak moom nag ñëw Màkk Baraage, dem gën saar bi ma jaar ak moom Xambala, daal di jàdd dugg Gàndong, dugg biir Ndar, génn Ndar, dem Ross Béthio, dem Rosso Sénégal, waññeekuwaat dugg Mauritanie, daal di duggaat nii nag dem, dégg nga maam, Barele Njaay, daal di génnaat Njaay. Bi ma ko téye ni ko loo wax, dañu der.
Kon loolu yëpp yaa ko def.
Nooy def la sàbb ci boppam naka la.
Waaw waaw, jërëjëf, jërëjëf madame Ndour waa Mbergane, yàlla nga fi yàgg loolu te wér. Ñaan mi daan ñaanal sëñ Saliou.
Waaw, mais Ku weddi Ku weddi da ngay dindi tuuma.
yàlla nga fi yàgg loolu te wér. Laay miya yàgg fi loolu te wér. Min doyen.
Ba ma ko bàyyee ca la ni ci la way wayam woowu.
Yooyu woon.
Mustafa mooy ki nu birale nabina la sarafa ma soppal rasulallah loxo ca kawe. Mam ko waye laa jooy ñaari paan ñu tuuri.
Ñaari paan ndox, ñaari paan rongañ nga jooy.
Ay ndox, waaw. Waaw, kon di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaw, xam nga Ndiaye, ñooñu ñuy tudd ñëpp suñuy wëllëre la ñu di suñuy xarit. Ku ci mel ne tey ji ma jox la exemple rek, ku ci mel ne tey ji Saad bu Samb, ku ci mel ne Cheikh Diop Mbaye, ku ci mel ne Gana Messere, Cheikh bu Diop, ba ci kii Akasa Samb.
Akasa Samb, waaw.
Gana Messere, vraiment ñu nekk ñu baax, ñu oyof, wax dëgg yàlla, yàlla boole ñu ci boole bu rafet. Kon loolu dafa jaadu ñuy fësal suñu mbëggeel ci ñooñu, ndax ñu am solo lañ, ak ustaas yi ci kër gi.
Waaye doyen.
Waaw.
Gannaaw ba nga nuyoo fépp, man damay cof tuuti rek.
Looy cof?
Di nuyu di wax asalaamaaleykum waa Sénégal wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyu bi fi nga xamante ne fa laa fekk baax, di waa Pikine.
Waa Pikine.
Di leen jox seen cër, di leen jox seen wàccuwaay. Képp ku fay yeewoo rek, naan maa ngi lay jox sa nuyoo, naan la salaamaaleykum wa rahmatullah, di wax ne yal na yàlla def jàmm, defal la xéewal. Jóge foofu dugg Yoff, doyen.
Yoff, ah ba tey, ah bañ a
ziare képp koo xamante ni yaa nga yeewoo Yoff ak liy wër àdduna bi, yow lu wër Sénégal yépp.
Ma may ca Yoff kàddu.
Ah waaw,
Ah, soo daam nga problème, soo daam nga problème. Suñu sa bërki dem Njaay, pour wan ne rek Futurs Médias, c'est la famille.
Waaw.
Kër gi day boole, waaye du tàqale mukk. Moo tax nag wax dëgg yàlla, samedi, dimanche ak jàmm Njaay, kër Njaay laa yendu.
Ndeysaan, oh.
Sooda dimanche ak jàmm kër Njaay laa yendu. Sama chéri ba Awa toggal ma, dégg nga maam, suppu kànja boo xam ne crevette bi day génn naan ma lekk ma. Ñu ne déet na, waaye jën yi nga xam ne moom lañ tasoon, ñoom dañuy traversé ne naan ma doyen boo may lekk man danaa naataaji sa aile gauche. Kànja ga ci boppam ni ma fu tooy nekk, ma ne ko tooy ji daal mu ngi ci sama ndunkurunk gi wàcc ba ci sama bori fàmb gi. Kànja ga ci boppam di raxas loolu, di ko raxas, di ko raxas, di ko raxas ba mu set. Léegi ñu jekki-jekki ñànk tànk ci boppam ni ma doyen noo ma bëgg a sàqamee te du ma la gaañ ci bëñ ak yëpp. Ma ne ko non, man kay nu ma ko xalaate mooy yow noo ko xalaate. Moom mu dugg ci sama biir gimiñ seet dafa guy, ma koy sàqami muy rees tey wàcc. Ñu ne déet na waaye liminaat ja awa teg, da nga maam, liminaat jooja boo demee Tamba amu fa, nga dem Kaolack, Fatick, Diourbel, foo mënti dugg amu fa. Awa taaj ci ay bu dong yoo xam ni daf ni ma naanal bay gall, ma naana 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 naanal bay gall, di waaj a dem ni ko Awa xanaa doy na? Awa ni ma yàlla tere. Ma ne ko léegi loo nar a ah léegi nag Njaay jëlal parole, ndax man gannaaw man lu ma wax ki may tiiñal a ngi toog ci suuf. Ah léegi Njaay, vous avez la parole. Xanaa yow du la ko
Léegi doyen kontaan na ndox loolu yaa ko moom. Xam nga yow yaa ko moom, sama kër sa kër la.
Ndeysaan.
Sama kër kër per bu xar la.
Dëgg la.
Sama kër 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 doyen la. Sama kër kër mënumbe la.
Dëgg la.
Sama kër kër waaju baax la.
Dëgg la.
Ku baax.
Ak a baax.
Sama kër kër Jóob Fall la.
Waaju baax.
Kër ñëpp la.
Ak baaw.
Sama kër kër Abaa la.
Ndeysaan.
Ah, sama kër kër Cuq la.
Dëgg la.
Ñoom Cheikh Sarr.
Dëgg la.
Mu ndaw Cheikh Sarr artiste ndaanaan comédien.
Ndeysaan.
Ñoom Moustapha bu Thiès.
Dëgg la.
Kër ga daal ñun ñëpp a. Waaye doyen. Ah, xanaa di dugg Touba rek di nuyu Baye Karim Mbacke Makarim man axlaax.
Makarim axlaax.
Waaw, di ci jiital nuyoo bi ki ñuy wax, di ko teg ci loxo ki nga xamante ni mooy Soy bu Diop, borom boulangerie la Kajoor, di ko ziar bu baax ak waa këram ak soxnaam yëpp. Ak Ibrahima Mbeng moom nga xamante ni ndeysaan.
Modou Fleur.
Ah, soxna Awa mi tamit di doom ci Baye Karim, bëgg ko lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan, soxna Awa Bousso mi nga xamante ni Baye Karim rek lay nooyee, barke Sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Di ziar bu baax a baax Sëñ Cheikh Mbacke mu Sëñ Saliou nga xamante ne mooy sama wasila.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ziar, di ko ñaanal wér.
Amin.
Yal na yàlla may ko gudd fan.
Amin, amin.
Ak lépp lu mu teg loxo rek. Sunu borom oyofal ko lool, yombal ko lool, ndax moom la bâtisseur laa ko tuddee, ndax moom léppam jàkka la ak juma.
Allahumma amin. Ndeysaan.
Ci loolu mu teg tànkam foofu la rek. La ko Sëñ Saliou joxoon ba léegi moo nekk ca loxoom, te loolu la koy doxal. Di ziar mbokki taaliba yépp doyen. Waaye tamit di amat mbégte, contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog Télé Futurs Médias.
Merci.
Ñuy bokk ak yow émission bi, di ñaan yàlla lépp lu ñu fi def rek mu neex te teggi ni doyen.
Dëgg la. Waaw Ndiaye, comme ni nga ko waxee, day neex tey teggi ne, ndax ku ñu xam rek xam ñi ci neex te teggi ne, moo tax duñu wàcc yoon woowu mukk. Ba tax na clip bi, yow mi may xool nekk ci kër gi, am buntu kër gi, maa ngi jàkkaarloog yow, clip bi yow yaa ko moom, jël ko immédiatement. Bu ko defee ma daal di retourné waat sama plateau, ñu daal di pelloog yéen ci diggante Ndiaye ak doyen. Léegi bu ñu neexee yaa jox ñu benn clip foofu, ñu savourer un peu.
Savourer.
Après on retourne sur la plateau.
Savourer de bonheur.
Ok.
Nous savourons.
Yelbet la ilaha illallah. Ndiaye, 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 jeex na.
Ah, jeex na.
Waaw.
Ah waaw.
Am da ngaa yéegoon.
Waaw.
Waaw, morceau bi nag Ndiaye kii doole koy fecc, doole koy fecc, ndax ndeysaan je me rappelle très bien temps bi Sadio mi ngi def simb yu am solo. Gis nga Moussa Traoré noonu nga xam ni vraiment soo leen gisee rek xam ni ay crack ñoo nekk noonu. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar bu baax a baax a baax ki nga xam ni mooy Amadou Camara, Amadou Camara, président Tivaouane suñu yitte. Maa ngi koy bëggee di kontaan ci moom bu baax a baax a baax, doon pare nag ci final bu mag boobu nga xam ni moom mooy ASC Salifa. Oui, ASC Salifa de Kër nan de Kër Ba xaw ma. Waaw, je pense que de Kër Ba lay doon ak ASC Renaissance de Fogny. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax équipe yooyu nga xam ni ñu ngi waajal final bu mag a mag ca diwaanu Tivaouane. Tuddee ko nag suñu xarit boobu nga xam ne Amadou Camara, borom mouvement Tivaouane suñu yitte. Kon final boobu xaar la ñu maag Njaay ña nga ca biir, ndax duñu ko rate insha allahu rabbi, Njaay.
Loolu am na solo bu baax a baax doyen, waaye sànq bi nga tuddee Cheikh Sadbou Xayartu.
Ok.
Sama xel waaw.
Salifa de Kër Baaba la.
Salifa.
Ay c'est Salifa de Kër Baaba moom mooy final ak Renaissance de Fogny.
doyen, la nga jàngoon foofu la jaar.
Waaw.
Doyen, xanaa ñaata yoon nga def CM2?
J'ai fait presque 14 fois CM2.
Bi gaa yi am doctorat boobu loo am?
Boobu am naa infirmière.
Bi gaa yi am bac loolu am booba?
Am naa bagu glace. Bi ñu am diplôme fekk na ma am 11 diplôme.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Je suis 11 diplômé.
Kooku sama yoon nekku.
Je suis jeune homme 11 diplômé.
Moo tax ñu lay tegal li ñu lay tegal.
Ok, vas-y.
Moo tax ñu lay tegal li ñu lay
Waaw, parce que ñun may tegal ñooñu dañ koy teg rek parce que xamuñu, mais suñu xamoon sama yoon.
Son boobu nag son bu ma neex la bi ñuy teg noonu ci suuf.
Ouais, mais man neexuma.
Non, waaw, parce que waaw, pour ñuy wax lu leen wóorul la. Mais c'est pas pour moi.
Léegi kan ngay joxe ci ku ko wax wóorul?
Est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw.
TFM fi mu nekk tey.
Ah.
Ndox la woon, géej.
Laay laay la laay.
Xanaa nopp dalooti na.
Waay ay waay, xanaa am ñu laaj ñi nga xamante ne ñooy ancien ci biir
Napp naa, napp naa fi ba tey.
Fii loo fi doon napp?
Jariñ.
Jariñ. Jariñ jën la wala crocodile la?
Jariñ xeetu jën la, mais jënewul.
Jën bi nu mel?
Jariñ dafa zone.
Ah, jaune.
Am ay sel.
Ah, mooy jariñ quoi.
Jariñ bi.
Kon jariñ rek moo fi doon.
Jariñ, waaw, parce que dañ daan wax sax à l'époque kaay leen jëm géeju jariñ.
Jërëjëf doyen di.
Vas-y, ok.
Jërëjëf doyen, jërëjëf du doyen, du nuyu ki nga xamante ne ndeysaan Cheikh Sidaty Aïdara rek la gëm.
Ndeysaan.
Xayatu di ko nuyu, du sunu yaay yu baax a baax a baax. Di jaarale ci nuyu bi nag ki nga xamante ne mooy Alsane Mbaye, suma xarit.
Alsane Mbaye ak a baax.
di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu bu baax Cheikh Yacine Doucouré.
Cheikh Yacine Doucouré.
Waaw, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan. Moom ndeysaan yoon bi la gëm ak njabootam.
Ah.
Waaw, di ñaan bu baax a baax suñu yaay ji nga xamante ni suma xarit la. Xam nga doyen, àdduna bi mu yëg rek a ci am solo.
Dëgg la.
Di ki nga xamante ni mooy suñu yaay Oumy Idrissa Gueye. Su ma ko xamee Yàlla ak Alsaan a tax. Di la ñaanal jàmm ak tawféex.
Ndeysaan.
Waaye nag doyen, di nuyu spécialement sama grand, suñu xarit, El Hadj Abou Bilal.
Abu Bilal.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, temps yi moom mu ngi ci campagne américain yi.
Mbaadu.
C'est très important.
Ndeysaan.
Xam nga moom ndeysaan inspiration bi daa bari.
Dëgg la, ndeysaan.
Fu mu dugg fii tey nga ne foofu la.
Borom baax la.
Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal waa télé bi yëpp jàmm. Jàmm ji nekk sama xol tama yéene ko waa Télé Futurs Médias. Daanaka romb na géej. Ndax yàlla na Yàlla fi def dolli fi jàmm. Doyen, kontaan lool ci télé bi.
Merci Ndiaye, di la jaajëfaleet bu baax, waaye di ziar Serigne Habib Mbacke, di ziar bu baax Serigne Cheikh Bara Niane borom def gis, waaye di Ndiaye di ziar bu baax a baax képp kuy kullu murit, waaye képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ñu lay ziar soxna su tedd soo xam ni dafa làqu démb, di soxna Khady Bara, di doom ci Serigne Bara, di sët ci Seexul Xadim, mu daal di làqu démb. Kon ñu ngi koy ziar képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, waaye rawatina di ko ziar yoonu murit gépp, di ko ziar Serigne Bara ñaan, di ko ziar Serigne Abib Mbacke ak kullu rek fu Mbacke Mbacke nekk, ñu ngi lay ziar soxna su tedd su baax soosu. Di ziar bu baax a baax Grand Ndiawar Seck, borom Espagne. Grand Ndiawar, ñu ngi lay ziar. La fi sa baay bàyyi woon, bàyyi Alaaji Mbool Seck, ba tey yaa nga ko yor. Waaye nag olof daf ni janax bu jaaree ci ñekk dig jam ko, jaarul fa baayam jaar. Kon ndokk ba nga doon ne sa wayjur woowu nga xam ni mooy Alaaji Mbool Seck, nga xam ni drapeau Louga fu ne yóbbu na ko fa. Tey nga topp tànk yooyu ba organiser bis bu rëy le 7 décembre fële ca Louga centre culturel.
Ah, loolu am na
Man doyen maa nga ci biir te Njaay duma la fi ba.
Incha Allah.
Ndax bis boobu suñu bis la, bisu Njawar Seck, bisu Louga la. Kon na ci autorité yëpp jàkk, di ci woo monsieur le maire Tafa Diop, di woo bu baax a baax ki nga xam ne mooy Mamadou Mamour Diallo, di woo Alliance pour le développement de Louga, As Diop Silla, yéen ñëpp ak Aminata Mbengue Ndiaye, surtout Aminata Mbengue Ndiaye, ñu jàppale doomu Louga boobu nga xam ne moom mooy Njawar Seck. Noonu nga koy defee Sénégal, noonu nga koy defee bitim réew. Di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di la jox sa cër. Waaye ba tey siyaar yi du mën a ñàkk, du mën a ñàkk. Ala soo dëggee maa ngi lay béggee, di ndokkeel Pape Gora ci soxna si, ci doom jooju nga xam ni am na ko, tudde ko Amadou Gueye. Ma am ci xol bu rafet ndax Amadou Gueye sama xarit la, Caara Mbooj sama xarit la, waaye Amadou Gueye sama xarit la. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ma Pape Gora, di ko félicité ak soxna Daba Jibi Xaar Ibrahima Magay Kulim Dioum. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf doyen, loolu am na solo. Di nuyu ki nga xamante ne ndeysaan mooy sama xarit, sama nijaay, le professeur Daouda Ndiaye. nekk Fële ca hôpital Al Dantec, di ko ziar bu baax a baax.
Daouda Ndiaye.
Di nuyu waajuram bu jigéen Yaamati, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu doyen waa Mauritanie.
Waa Mauritanie.
Salaamaaleykum tuumal kamil.
Baax lañu.
Salaamaaleykum tuumal muatinin. Dafa nuyu bu baax grand Khadafi, maa ngi lay ziar bu baax Khadafi.
Grand Khadafi.
Waaw, ak sërëm Layla, maa ngi lay ziar. Aysata, fàttewuñu la benn yoon, ak képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Mauritanie rek. Ñu ngi lay jot ci ndax doyen, xam nga dëkk yooyu boo fa demee. Day mel ni wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi Sénégal.
Ñoo Télé Futurs Médias ñoo ko moom tey, ñoo ko moom.
Dëgg la.
Comme Gambie rek, di nuyu waa Banjul, waa Gambie yëpp, fàttewuñu kenn, di leen ziar, nuyu sama waajur fa nekk, sama nijaay ma dikkee. Ah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ndax doyen samay maam ñoo fa nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Sama nijaay tonton Souleymane Faye mu nga fa. Ah, suma tata F Dieng, maa ngi lay nuyu. Aminta Faye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, sama dama ci doyen man moo ci Sénégal, moo ci Gambien là, vous savez, parce que voilà, c'est ça.
Oui.
Je suis
Di nuyu Aliou Cissé, coach de Lyon, parce que système de jeu bi ma ko joxoon vraiment rusloowu ma, parce que newoon naa ko boo système bi bu ngeen ko footballé di ngeen dugal 4 bi.
Mën ngeen encaisser parce que da ngeen di attaquer de trop, donc attaquer bu
Ah, ay. Ala bu ko dagg waay, na ñëw waay, na ñëw waay.
Ah, mais Mais ku weddi laajal Aliou Cissé wala Aliou Cissé coach de Lion na dugg.
Ay. Ay.
Bu dee joxuma ko système de jeu bi ak ñoom Mayacine Mar toog ñëpp, ma jox système bi Aliou Cissé ni ko football leen lii, 4 buts la.
Mais je suis pas d'accord, moi, les autres, je suis pas d'accord.
Non, bu fekkee loolu amul, Aliou Cissé mi ngi may dégg, coach de Lion na dugg.
Mais je suis pas d'accord, doyen. Bon, mais c'est pas moi, El Hadj Diouf, bon, je n'étais pas courant que yow yaa bind affaire yooyu.
Non, maa ko bind. Parce que Aliou dama ni ko bul football 4-5-1.
Ba tax moo tax nga indi verre professeur yi tey.
Oui, moo tax ma ni ko nii teg ko pour mu tagalu nii tag, ndax bu fekkee da ngaa bëgg a def yooyu faaw nga waane. Waane ak waane lay xëcc nii.
Non, d'accord.
Ma ne ko Aliou footballal 4-8-2. Ma ne ko Famara Diédhiou buteur la. Nay pointé moom bu mu dem. Moom dee ko bàyyi muy pointé toujours. Ma ni nu mu tuddati, ma ni ko comme Ismaïla Sarr dafa blessé. Dugalal ma un autre excentré là.
Excentré.
Excentré beneen bi woo maa ngi koy fàtte. Ah
ay.
Ay waay waay.
Ay.
Excentré ki centré bal bi Famara mbëkk ko. Ay waay, dimbali leen ma.
Ay waay, jërëjëf waay.
Salif lan ba Balla Gaye de tax faat ma mënuma koo fàttali.
Balla Gaye de ba ci football bi.
Waaw, kii waay.
Ndeysaan.
Oh waay waay waay, waaw, ma ni ko kooku na élaboré ci aile bi.
Élaboré.
Moom mooy centré bal yi.
Kën yow.
Famara il a
Voilà, kon yow lan nga bokk ak Ablaye Diaw, voilà.
Ma ne ko Famara il a un beau tête.
Il a un beau tête.
Il a un bon tête.
Ah, d'accord.
Loo centré dana ko bëgg mu dugg et noonu la. Ma ne ko Pape Alioune Ndiaye indil ma ko ci milieu terrain bi, mais bu footballee premier mi-temps ba tuuti rek dugalal ma Gana Gueye, nga jël Gana Gueye ak Sidi Sarr nga boole leen au milieu, donc da nga am lu bari. Sidi Sarr à côté de orientation des ballons, ay passement de chambre, ay passes décisives ak xeex bi muy xeex ci digg terrain bi. Je pense que bi ma ko santee Aliou defee ko noonu. Aliou aw ma sa fay, mais nañ ko jàppee noonu. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye du ñu sori, nañ dugal benn clip, bu ko defee rek daal di savourer un peu, béggee un peu, waaye daal di dellusiwaat. Clip bi jox naa ko Caane Xulle ca Louga, sama jigéen bu baax boobu, sama tailleur ba Caane jëlal. Way bi nga xam ni macha Allah, way bu ma miin la, way bu ma xam la, way bu ma yàgg côtoyé la, ba ci son bi, ba ci guitare yi, ba ci dégg nga maam batterie bi daw ci suuf, ba ci tam-tam bi, ba ci même clavier bi, yooyu yëpp xam naa ko bu baax a baax. Muy morceau boo xam ni vraiment maag Youssou partagé nañ ci presque 4 ans yoo xam ni mi ngi préparé way boobu pour dugal ko, pour baaxee ko askan wi, parce que moom wayam du tëb tëb rek way ko, da koy liggéey ba mu ñor mu soog ko génnee. Mais jàppale naa ko ci bu baax a baax a baax a baax, mais dafa am loo xam ni waxu télé, waxu biir néeg la, naa ko bàyyi noonu. Sinon bu ma nee maa ko bindal way wi sax, ñettem ñu gisee ni amut fekk moom xam na, man xam naa, waaye noonu lay bàyyi rek, doom benn problème Njaay.
Jërëjëf doyen, parce que waa ji ci sol caay di tëb tëb yu mel noonu dafa mel ni yow la, mooy ki sol caay ji ak grand boubou bi de.
Xamoon naa ni dag ma feeñal.
Ah.
Njaay.
Waaw.
Bu may làqatooti.
Mooy kaw kaw laa.
Waaw.
Gi gu nekk taax.
Tëb bi.
Mu ma gëngal fi ci bànneele fi ma nekk xumaaye ma tiital te ma fàtte samay cosaan mbaa ma fàtte samay aada lee.
Xam nga lu ma rey, lu ma rey.
Waaw.
You want me What I have to say when to make it to If I have to get.
Yes. Ndeysaan.
Waaye lu ma rey ma.
I am the country boy.
Why I am to say I was a country boy.
I'm of the country boy. Xam loolu muy tekki, doyen? Loolu muy tekki?
Mu ni.
I'm
Youssou ni, Youssou moo ni am wayen fintu me.
Eh lay lay la la.
Ni naf amo sin. I was a country boy.
I'm of the country boy. Lan lay tekki loolu, doyen?
I was a country boy mooy boy bi villageois nga, mais bul dëgër bopp boo demee ci ville bi.
I'm the country boy. I am the
Naa waaw sidi même mooy léegi boy town la, xam naa town bi, miin naa ko. Léegi Donald Trump jël si ma de.
I am the country boy. Xam nga lu muy signifier?
Lu muy signifier?
I am the country, man doomu ville la quoi, maanaam comme nga ne doomu Ndakaaru la par exemple. Maanaam ci ville bi laa juddoo quoi.
Ci ville bi laa juddoo, fi laa
dëkk. Waaw, maanaam doomu capitale bi laa quoi. I am the
Njaay nag yow ni nga Njaay du noonu de.
Barke.
Loolu mooy villageois la.
Waaye fàttewoon naa yow mi.
Now I'm a city man, mooy léegi nag boy town laa, ci ville bi laa dëkk.
Mais doyen.
Andil ma clip bi foofu mu ñëw tuuti.
I am of the I am the I am the.
Andil ma ñëwal ma Andil ma clip.
Waaw, yaa nekk nii.
Maa ngi noonu, maa ngi noonu woy.
Mais kan moo doon soq soq yi nii, affaire yooyu?
Soq yi sama benn jarbaat la. Waaw, kon Mia, merci, ma ñëw. Boo gisee foofu, waa ji dafa jógee kaw ga ñëw. Waaw, ñëw na nag déjà, nandite la léegi nag, boy town la. Est-ce que comprendre?
Waaw.
Jaay dama bëgg ñuy jaay anglais wala ñu jàng ko, ñu ñëw ma corriger leen.
D'accord. Waaw, parce que Parce que man damaa dégg ne Lépp loo gis rek am na lu nekk ca gannaaw, ba ca français bi am na loo xam ne man ca gannaaw français.
Ma corriger leen. publiquement, waaw. Waaw.
Parce que yow dégg naa, xam nga, ah, parce que man la ca gannaaw français kenn laa mës a dégg mu làkk ko, muy sunu grand El Hadj Abou Bilal bi mu naan radiant combo scolaire. Man nag bëgg naa ko laaj lan mooy radiant combo scolaire.
Noo Njaay.
Waaw.
Boo bëggee traduire nga kag nga gàtt.
Waaw.
Woo ma.
Waaw.
Ci anglais bi ma dimbali la.
Léegi El Hadj Abou Bilal def ne radiant combo scolaire.
Xanaa xamoo ne Anglais kenn du ko traduire littéralement.
Léegi man dama lay laaj.
Waa.
Radiant combo scolaire mooy lan?
Radiant.
Radiant combo scolaire, damay dégg suñu grand El Hadj Abou Bilal di ko wax.
Radiant comme.
Combo scolaire.
Combo scolaire.
Waaw.
Radiant day su ma juumul, radiant nit la. Scolaire mooy ki war a jàng ci année scolaire bi. Ñu ni radiant scolaire.
D'accord.
Ci kaw loolu ci laa nuyu bu baax a baax a baax bala maa njaay xoj, nuyu bu baax a baax Souleymane Barka Ba, doomu Matam boobu, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ziar soxna Soda Gueye ak soxna Awa Chéri Ndiaye, sama jabar ju baax jooju nga xam ne suppu kànja bi du ma ko fàtte mukk. Maa ngi koy jaajëfal, di jaajëfal Caane Xule Serigne Diop teer ca Louga, maa ngi koy bégee di kontaan ci moom bu baax a baax, waaye di nuyu bu baax Fafa, maa ngi ñëw ci yow te tey fi nga ma génnee, macha Allah, ci lu nice li nga ma génnee. Na gaa yi yor seen big rek te toog, ma jox leen léegi après ci kanam tuuti numéro yi Fafa.
Macky Sall rek nga ma jox.
Waaw, gis nga de, oh.
Fi mu toll nii Macky Sall nga ma jox.
Bu ñuy dem pale kay moom laay sol.
Lam toor buur jënd bi ñu kan sama yaram moo ba roogo.
La ilaha illallah.
Siri Mare. Fi mu toll nii moom rek nga ma jox.
La ilaha illallah.
Waaw.
Surtout bu ma nee nii nag nii.
Waaw, yàlla ba waaw ba kii nii.
Waaw.
Wala ba xamal ni dawli
Waaw, Mor Loum nag moom xam naa ni waa kii war na koo kii, Baye Mor Loum male.
Kan?
TFM, waaw.
Waaw, Baye Mor Loum.
Doo Baye Mor Loum ak équipe ba nga xam ne dégg nga maam, ñoom Cissé Lo feek.
Waaw.
Ñoom jabari Mor Loum ja feek.
Waaw.
Yooyu yëpp moom xam naa ni après dinañ ci ñëw daal, dinañ ci wax bu baax a baax a baax.
Mu ngoog, mu ngoog.
Ci kanam di ziar Serigne Cheikh Bara Niane borom def.
Ak a baax.
Waa Jàmm ji famille, ay artistes la ñu nekk ca Thiès. Troupe Jàmm ji famille vraiment di waajal bis bu rëy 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 fële ci Agora bu Thiès ba ñuy woo nag artiste comédien yëpp, waaye ñu jël nag jigéen bu am solo, jigéen bu baax, muy Ndeye Ndiaye artiste comédien. Ñu fas yéene ko sargal. Kooku nag ko def mooy Cheikh Fedior ak troubam ca diwaanu Thiès. Ñun ñëpp ñu ngi koy waajal incha Allah ak waa Jàmm ji famille fële ci diwaanu Thiès.
Waaw, ak samedi aussi, samedi le 6 décembre, Thiès Rire ak Baye Cheikh Seck.
Baye Cheikh Seck.
Baye Cheikh Seck.
Baye Cheikh Kooka suñ bis la.
6 décembre. Xam nga doyen, décembre gi dafa nekk décembre boo xamante ne dafa nar a toj, janvier bi ñëw dogali ko.
Dëgg la de.
Xam nga lu koy dogali? Mooy que ginnaaw bu ñu jógee Thiès le 6 décembre ci Baye Cheikh Seck.
Waaw.
Mu tuddee ko Thiès Rire.
Aha, Thiès Rire.
Foofu nga xamante ni ndaanaan boo xamante ni day retaan loon nit rek ak loon nit rek. Ba ci wéykat yi ñu nga fa. Ñu jógati foofu daal di xuus le 28 décembre.
Waaw.
Baye Fall bay aye.
Baye Fall ban? Carlou.
Waaw.
Jërëjëf Maam Bamba, jarama Maam Seera Fall abari jaalo laay bu mu jam gi dog na mu jànge fi Tuuba Daaru.
Mu fa le 6 décembre de.
Kon ñu ngi koy Ñu ngi koy nuyu bu baax ah.
Te boobu ku ma fa dëgg ne ma mas.
Non, ku Dañuy dem toj fa ndax karlu Da daan woo nit ni ko demal nga karlu.
soobee Yàlla ci kattanu Yàlla. mu ngoog.
Maa ne ko yow bul karluloo kenn, yow karal yow ci sa jëm bopp. Bi mu karee wayu ba di ko def, gis nga macha Allah, karaatewul te wax dëgg Yàlla naanul ci karaaf te it lekkul carotte te ba tey jii macha Allah ma nga ca yoon ba. Kon maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Bi ñu jógee foofu doyen.
Waaw.
Kan moo ay le 3 janvier?
Kan la?
Ah, Moustapha Rasoul.
Ey.
Ah.
Abdoulaye Thiam sama waaji mooy soppe yonen be, bind na lu bari ci Moustapha, mooy soppe yonen be. Ñëwal.
Moo boobu la ànd ak Malick Jabu Sekk, surtout am na surtout Adja sa Adja Jabu Sekk ja.
Dëgg la.
Doyen, yaa ngi fan Adja Jabu Sekk?
Adja Jabu Sekk bu ndar.
Lan la daan wéy nga foog ni?
Ndar ndar ba ñëw ca.
Tubaab sambay waru jom sambay waru jom yaa sare jo sambay waru jom sambay.
Oui.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bonsoir.
Bonsoir.
Waaw, sëñ bi dem def.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw yéen.
Naka coono yi?
Ñu sant bu baax.
Waaw, noo tudd ak foo wootee, jëwriñ?
Ah, man maa ngi tudd Aliou Ndaw.
Ah?
Aliou Ndaw, Aliou Ndaw.
Aliou Ndaw. Allo?
Allo, oui, waaw, Saliou Ndaw laa tudd.
Ma ne noo tudd, Aliou Ndaw?
Saliou Ndaw.
Nde xoolal, da ngay wàññi télé bi tuuti rek, bu ko defee ñu mën a déggante, déggante bi neex.
Non, télé bi yokku ma ko de.
Saliou Ndaw.
Ah, Saliou Ndaw.
Saliou Ndaw, Saliou, ñu ngi lay béggee.
Waaw.
Allo.
Allo, oui, allo, waaw, maa ngi dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, nu ngeen def?
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, yéen naka yitte?
Jërëjëf.
Jërëjëf Aliou.
Kontaan ci émission bi, kontaan kontaan bu baax a baax.
Ne leerul bu baax.
C'est-à-dire que bu amee ay problème yi su ngeen di seetaan nii vraiment sama.
Mu ni?
Problème bi yëpp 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 ay def.
Waaw, kontaan nga ci émission bi, jërëjëf. Dafa mel ne déggoo bi moo xawut a leer bu baax a baax a baax. Xëy na problème mu réseau lay doon wala lu mel noonu, déggante bi leerul. Kon nag Aliou, ñu ngi lay siyaar, di kontaan ci yow, di wax ni vraiment bég nañ bu baax a baax ci sa dugg. Di la jox sa wàccuwaay, di ziar Cheikh Ma Jimbira Ndiaye, kooku ndigal lañ koy woowee, nga xam ne mooy suñu njaatige fii ci Ndakaaru, di ko bëggee, di ñaan ci barke Cheikh Jimbira suñu borom may ko gudd fan, may ko wér, doomu Kébémer boobu nga xam ni ba ñu nag moom ba dara dul dara, ba tey di dara di dara. Ñu ngi koy ziar bu baax, Cheikh Ma Jimbira Ndiaye ndigal, di ñaan suñu borom mu guddal sa fan, may la wér ci barke Cheikh Mouhamadou Jimbira mi nga doyloo.
Waaw, du nuyu bu baax a baax Ahmed Touré boulanger, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye boo tuddee boulanger rek, sama xel di dem ca FNBS, Fédération des boulangeries du Sénégal. Ñooñu nga xam ne samay waay lañ. Di leen ziar, di nuyu bu baax président Amadou Gaye, Pape Fall, grand jo Diap, borom Njaga Ñaaw sa dëkk ba nag. Maa nga fa woon samedi ci jàng yi nga xamante ni moo fa amoon. Maa nga fa, maa ngi woon Njaga Ñaaw, kon ne foofu tàllal ba Kaolack, ndax xam nga Sénégal daanaka ñun ñëpp a ñu soxla. Fu ñu dem fu nekk rek dañ fay béggee, am fa ay nit. Waaye di ziar waa FNBS yëpp yëpp yëpp, doyen. Du nuyu bu baax Njóogu Afiya, ndeysaan, mu ngi seetaan, suñu xarit. Di ziar bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Fatou Koli ak Ndey Touré ak Khady Touré, dëkk fële ca Gandiaye. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ni seet bi seen émission la, doyen.
Waaw Ndiaye, comme noonu rek mënuñ cee ñàkk, des fois ñu bëggal gars yi tuuti, daal di dellu si ci plateau bi, siyaar, daal di kaf ak ñoom, ñu ree, parce que ñun bëgg nañ ñi askan wi ñëpp am jàmm, fu waay toog no stress. Problème yi bari na, coow li bari na, mais macha Allah mooy tax rek bu ñu toogee fii, lépp lu ñu fi wax rek mu demee neneen, ñu ngi koy jéggul te xam ne nit matul. Waaye suñu sago rek ak suñu bëgg-bëgg mooy fu waay toll di ñu seen rek nga daal di am mbégte. Ba tax na maa ngi dem ba VDN, nuyu bu baax a baax Papis, Papis borom VDN. Papis, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ma nga ca ndeysaan ca conteneur ba, di ko bégee, di kontaan ci moom. Waaye waaw, mu mel ne mbokk teew na.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, noo tudd ak fooy wootee, jëwriñ?
Waaw, maa ngi dëkk Bambilor.
Ah, Bambilor.
Bambilor.
Bambilor, waaw.
Voilà, naka Bambilor, mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, waa Bambilor yëpp.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ bi.
Naka terrain yi foofu, doo ma ci jox benn?
Waaw, terrain yi waaw baax na fii de, ñëwal fii ñu jox la ci terrain.
Ah, man nag bëgguma bu ndaw, ah, je veux un terrain de 600 mètres carrés parce que dinaa mën a def piscine ak lépp, voilà.
Waaw, ñëw rek, boo ñëwee fii am na fi de.
Ah waaw, mais est-ce que c'est gratuit?
Ah non, c'est pas gratuit nag yow tamit.
Mais voilà, mais man dama ne la nga may ma terrain.
Ah.
Dama ne la nga may ma terrain.
Ah, ma may la terrain, waaw, amul problème, loolu dinañ ci waxtaanaat.
Ah déet, waaw, mais sëñ bi, vous savez, joxe xeexa yam kuy waaj doo ko defoon.
Waaw, amul problème. Dinañ ci waxtaanaat.
Kon mën naa ñaawal doyen des ni ko am naa terrain.
Waaw, mën nga ko ñaawal.
Ah.
Bale am naa terrain.
Ko bu ma ñaawalee de nag, wax dëgg yàlla.
Waaw.
Am na ñoo xam ñi ngi seetaan te duñ ma seetaan, na ñaawal.
Non.
Bale am naa.
Yéen ñaar ñëpp laay boole may leen terrain.
Ah.
Ma ne yéen ñaar ñëpp laay boole may leen terrain.
Kon jeex na.
Ah waaye loolu neex na, loolu neex na, loolu neex na, kontaan ci yéen.
Waaw, ñoo gën a kontaan, ñoo gën a bëgg.
Noonu la, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Ana ñan ngay béggee ci émission bi?
Maa ngi bëggee waa Bambilor yëpp.
Ndeysaan, waaw.
Maa ngi bëggee waa Bambilor yëpp, macha Allah. Waaw, dama nañu seetaan émission bi rek.
Jërëjëf.
Ñu ne xaar ñu participer.
Jërëjëf.
Mais kontaan nañ trop, kontaan nañ trop.
Ñoo gën a kontaan, ñoo gën a xam nga li ma neex ci Bambilor muy dafa mel ni foofu dund gi jafewu fa noonu. Ndax mbay mi ñoom dañuy dundal mbay mi carrément.
Titi ba.
Waaw, côté yooyu yëpp booy seet li ci jàblu côté boobu yëpp. Tubaarkàlla, macha Allah. Di ay nit ñu am jom, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, di ko ziar bu baax ci kontaan ci duggam, waaye ñu jël morceau bi jox ko nag borom le 7 décembre. Kookoy lan? Kookoy kan? Kookoy Njawar, grand Njawar Seck mu suñu papa Mbool Seck mi nga xam ne yëkkati na drapeau Louga yóbbu ko fu ne ci àdduna. Direction Espagne, dama ni gars yi, Njawar, jëlal morceau boobu, yow laa ko may ak képp ko la bëgg. Ci une grande satisfaction ndax wax dëgg Yàlla, Titi sama Titi la. Gis nga may dégg nga ko ca way wa ma nga naan fa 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 fa. Dama ne ko da doon wax ta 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 ta. Ma ne ko non, boo nee tata, xale yi duñ ko mën a véhiculer message bi nga bëgg a wax, mais boo nee fafa, nit ñi dañuy xam ni tur ngay woo. Par la suite mu ne ma vraiment tu as parfaitement raison et tu as parfaitement département aussi. Ma ne ko kon baax na. Mu dugal ko ci way wi am succès ba léegi. Sama ndàmpaay maa ngi koy xaar ci Titi, jotuma ko, waaye man l'essentiel bégal na ci.
Xoolal, xoolal, waaye nag binduñu. Mais man li ma jaaxal mooy yow ñi nga wax ni yaa leen bindal ñëpp, ñi nga wax ni yaa leen formé ñëpp, la majeure partie ay wéykat lañ. Te amul kenn ku la ci delloo njukkal. Amul kenn koo xamante ni wéy na la ci. Waaye doyen na, doyen na.
Surtout Youssou.
Ah.
Surtout Youssou laa wax. Dama galeeru ak moom. Taa bi muy way Ndar géej jooy leen ma. Papa Samba Diop sama maa ja nelaw na.
Ndeysaan, boobu depuis boobu yaa ko bindal.
Maa koy topp nii.
Ndeysaan.
Bim naan doomu Ndar dañoo teey civilisé te bëgg lu baax, mag ña jekk lool bari kersa tey dox doxinu naat ah ci ceebu Ndar.
Mais man dégg naa ngay tudd ñëpp. Mais kooku moom mënoo ma wax ni yaa ko daan bindal.
Wax ko.
Lam daan wëy.
Kana?
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Waaw. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, noo tudd ak fay wootee?
Allo, waaw.
Allo, waaw.
Allo, waaw.
Waaw, noo tudd?
Man la Fatou Kane di wootee Louga.
Fatou Kane.
Waaw, Louga, Louga.
Kan Diallo Tukulóor, borom Louga, borom Njàmbur Njaay.
Waaw.
Ah, yow de mbokkam doyen nga. Allo.
Allo, waaw.
Léegi balaa ma laa jox doyen.
Waaw.
Li muy wax ci ñoom ñooñ ñëpp moo leen bindal ñuy wëy, li mu wax ci ñooñ ñëpp ñoo leen bindal ñuy jàng, ñuy wax ci ñoom ñëpp ñoo leen bindal xam. Est-ce que loolu gëm nga ko wala gëmoo ko?
Ah, doyen.
Waaw. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, est-ce que gëm nga ko?
Waaw.
Ah, gëm naa ko moom.
Waaw.
Gëm nga ko?
Sax nit mbokkam.
Gëm naa ko ndax nit mbokkam.
Waaw, cëm fooy wootee ci Louga?
Ah, d'accord. Nit mbokkam ba mu waxee lu dul noonu noonu la.
Non, noonu la.
Eh way sab.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, tur bi nan la?
Waaw, jox ma doyen.
Waaw, mu ngi nii.
Tur bi nan la?
Man kay bàyyi naa la.
Waaw, Fatou Kane.
Fatou.
Jox ma doyen, jox ma doyen.
Fatou, maay wax ak yow, man na sa mbokk Fatou nan?
Fatou Kane.
Fatou, foo wootee ci Louga?
Maa ngi Medina Salaam.
Oh, Fatou, kontaan naa. Allo.
Fatou Kane.
Fatou.
Medina Salaam.
Waa, ma ni kontaan naa ci sa appel bu baax, ndax lii nga def tey dafa rëy, dafa rafet, dafa rëy ci man, ndax nit mbokkam.
Waaw, man ci xaalis bi laa bëgg.
Ci xaalis bi?
Waaw.
Ah, da doon wax ci kii waa léegi.
Ah.
Kii, xaaral ma woote ci suuf.
Waaw.
Laaj bu ko defee ñu wax ma maanaam xaalis ñaata la ñuy joxe ci xaalis. Bu ko defee ma daal di lay woo léegi, daal di jàkkaarloo ak yow. Waaye kii mu ngi yàq sama nopp yi, lii la la kii yàq, kii wax ak man ci suuf ni kale. Ah, Fatou, Fatou, waa da ngay jël sama numéro, jox leen ko ci suuf, après man ma gisee ak moom. Man xamuma lu tax télé bi bu la nit waxee benn question, au lieu nu bàyyi nga répondre, waaye dañ lay bëgg a répondre ci suuf. Li bàyyi leen nii sama mbokka. Ah, waaye nag nit mbokkam. Maa ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye Fatou, di kontaan ci yow bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni bég nañ bu baax, ndax lii def ñuy neex lool. Kenn ku ne fa nga dëkk, kenn ku ne fa nga dëkk. Waaw, waaye du tey de bu kenn ku ne fa nga dëkk, juddoo fa, fekk fa baax, Tax ñu xam la foofu ngay tiitaroo mooy Louga. Man fu ma toll ci àdduna, Louga rek laay tiitaroo, ndax Louga rek laa am. Donc kon di jaajëfal Fatou moom ak waa Medina Salaam gépp ak Louga ak li ko wër. Waaye di ziar nag bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy As Jobe Silla. Fu ma toog dinaa la ziar, fu ma toog dinaa la gërëm, fu ma toog dinaa la sant, parce que sa jàpp too bàyyi ak mbokk gu yàgg te lu yàgg dëgg la. Kon maa ngi lay jaajëfal, di nuyu Diop le maire, monsieur le maire de Louga, Moustapha Diop, maa ngi lay ziar tey kontaan ci yow bu baax a baax. Di nuyu Mamadou Mamour Diallo mi nga xam ne mooy borom mouvement Dolli, di ko bégee ak soxnaam su tedd su baax soosu nga xam ne mooy Binta Diallo. Waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax Gaston Mbengue, di jaajëfal Makan Mbengue, képp koo xam ne rek autorité nga dëkk ca dëkk ba, maa ngi lay jaajëfal te lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu am na solo doyen. Di nuyu bu baax président AS Pikine, di ko ziar bu baax a baax, président Mamadou Gueye, di ko nuyu, di nuyu Moustapha Tall, bëgg Yoff lool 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 lool.
Moustapha Tall.
Waaw, borom jifa, foog naa mooy studio, foog naa moo jifa universal.
Jifa universal.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ne nag yaa ngi yeewoo Nord Foire. Grand Sidi Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Grand Sidi sama xarit. Waaye fi mu toll nii neew fi, man fi mu toll nii ci madame Bala Far. Man pare naa ci yow.
Ndiaye, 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 damay dellu
Man maa ngi ci la tante mère Oumy Ndiaye.
Ndeysaan.
Madame Ba sama xarit.
Madame Ba ku baax la, ñu ngi koy ziar boo kooku ñaambur ñaambur la. Moom rek la mën a mel, di ko bëggee. Waaye dem ba VDN ba du nuyu sama gars yu baax. Vraiment chaque jour fa laay nekk di waxtaan ak ñoom, ñu bëgg lool Futurs Médias, bëgg la lool, bëgg ma lool, Ndiaye. Dama ci jiital Papis, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di nuyu bu baax Mbay Sey nga xam ni mooy Sey Yaaram, Mbay Sey, Sey Yaaram, maa ngi lay bëggee bu baax, di kontaan ci Ndama Diop, Ablaye Cilaan, maa ngi koy bëggee, Serigne Babacar Wañ, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Gars yi, sama xol sedd na ci yéen. Waaye nag Ndiaye, dañuy anticiper li nga xam ne moom mooy anniversaire u Papis le 23. Moo tax ma ne joyeux
anniversaire.
Joyeux Joyeux Papis ma ca VDN.
anniversaire. anniversaire.
Joyeux anniversaire. Happy to you.
birthday
Happy to you.
birthday birthday
Happy to you. Papis ma ca VDN. Happy birthday to you. Papis ñoo ko anticiper. Ndiaye, arrête, parce que lii day tax sedd bi dellu te tàngaay bu ñëwaatee gars yi sonn. Ndiaye, merci beaucoup Ndiaye, parce que loolu mënul ñàkk, ndax saxaar la bu jubee gaar rek faaw mu korne. Kon ñu nangul ko ko bu baax a baax a baax. Ay ni Fall nga xam ne mooy Fafa Fashion, maa ngi lay bégg ci kontaan ci yow. Waaye du ma sori, dañuy dugal.
Waaw doyen.
Tey foo ma yóbbu ma dem.
Doyen, dafa am lu ñu wax lu dul yoon.
Muy lan?
Damaa gis borom tëni ci biir kër gi.
Borom
tëni ci biir kër gi. Ah doyen, dañ fay jàll mbaat, dañ fay jàll baat.
Mais mën naa doon tenue de travail.
Doyen, déedéet, tenue policier laa gis te xaw ma gendarmerie.
Ah mais dafay am kii.
Doyen.
Waaw.
Mbaa dana wax lu dul yoon.
Ah déet Ndiaye, man waxuma fi dara lu may ŋàbbe de.
Doyen Mbaa dañoo jéggi sàtti télé bi.
Waxuma fi lenn lu may ŋàbbe de.
Mbaa dañoo jéggi sàtti réew mi.
Ah.
Ñun de waxuñu fi lu dul Macky Sall, li nga sol daan roog yëre Macky Sall.
Am na ko ni ma ci suuf dañu ñaar lañ jël si.
Te it man am naa fi benn ennemi boo xamante ne atul na ko woo ne ko Ndiaye wax na muy Thérèse madame Sarr.
Waaw. Mu ni.
Mun na ko wax loolu. Gis naa borom tëni te daa mel ni ma nga yéeg ci kaw.
Ndiaye.
Ay waay, sakk caabil ñu bunt bi waay.
Ñun suñu kuddu jàmm la ràcc.
Waaw.
Ñun dañuy kaf rek ak di waxtaan ak nit ñi, bëgg lu ngeen bége. Bu ngeen ci ñëwee di affronter buntu kër geet, ñun suñu yoon nekku ci. Kon ñun jàmm rek lañu seq ak yéen. Jàmm rek la ñuy waxe te moom la ñuy dox.
Waaye doyen, loolu bu amoon nag, ñaanuma ko Yàlla, nga xam ne waa kër gee mën bés.
Ay ilaaha illallaah.
Ñoom Télé Futurs Médias seen nit dañ leen di jàpp teg leen ci kaw bakkan.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw waaw. TFM dong, TFM ak a mën ci doomam.
Aka man mbokkam.
Waaw, da moo tax da xam nga ñoom dañuy tax danaan la sunu góol bi kenn du ko dugal, day marqué su dugg. Sunu góol bi kenn du ko dugal, sunu télé bi kenn du ko dugal, sunu télé bi kenn. Waaye doyen.
Waaw. Yi góor Yi góor saay.
Dafa am fu ñu duggoon.
Waaw.
Ñu dem ba ci digg ba ñu dagg ko.
Dan la, fan la?
Ndax ñi ngay tudd ñëpp, ñi nga wax ni ñoom nga bindal ñëpp, am na ci koo xamante ni tuddoo ko.
Muy kan?
Moom moo woyoon, ndax su ma woyee am naa yaakaar ni nga xam mooy kan.
Kan la? Way ko ma dégg.
Mooy kuy wër. Boo dee góor demal liggéey, moo gën jël sa yaakaar te ko ci nit. Waa boo dee góor demal liggéey, moo gën jël sa yaakaar te ko ci nit. Kooku kan la?
Ma wax la ci lu gàtt rek. Bi muy way lu ma naqari neex na ma.
Ah waay, xam nga ko.
Ànd ak seeni jëkkër di ma kokkale.
Te ko dana mooy fay tari.
Dukaan ji ma defu leen. Mani man mi way saf na ma. Ki ne jaay ma safu leen.
Saf na ma.
Mani man mi way saf na ma. Du fii.
Fee la.
Li ma bind ci réew mi buñ ko rangale woon mu romb Espagne.
Ah, léegi nag damay laaj kan ma way su ma naree wayaan Maam Bamba la may wayaan mooy su ma maxtaare tëggin gin tëg tëg gin gin tëggin su ma naree wayaan way Maam Cerno Birahim Mbakke su ma maam maxtaare. Kan ma way loolu, doyen? Te xam naa yaakaar ni bindaloo ko de.
Naam nekkatu fi sax. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye circulation Lamp Fall.
La code de la route.
C'est le talibé.
C'est le talibé. C'est le talibé.
Talibé.
C'est le talibé. C'est le talibé.
Waaye doyen, Di ko ñaanal gudd, di ko ñaanal yan xippee àjjana mooy kaka aw yëpp ndax fàttaalaa ko aw.
li ma bind ci réew mi. Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom ñaan ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp Yàlla xare leen àjjana.
Léegi nag doyen, bu ñu jógee foofu.
Kole ma motif rek nga bëgg doxal.
Kan moo way sa way wa ten ya koy bone mbaalu
kay
a det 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 yo.
Moo fi ba ma koy bindal way woowu.
A de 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 do giyere kaay moom rek.
Dang dangan dang dangan dang dangan dang dangan Dang dangan dang dangan dang dangan
A de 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 giyere kaay moom rek. Saña la takka jabar penda jogay taawu gay nab
dang dangan dang dangan dang dangan dangarang tangandangan dangarang tangandangan dangarang tangandangan dangarang tangandangan karangandang.
A de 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 do giyere kaay moom rek. Saña la takka jabar da jogay bandu ay tat bisa la takka jabar da jogay taawu gay nab bisa la taa
Rangan dangarang takandangan rangan dangan dangarang tangandangan dangarang tangandangan dangarang prang dang rang dang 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 rang dang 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 kundang kundang dang rang takan rang takan kundang rang rang dang dang ketang tang dang kendang tak tang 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 tak dang.
A de de.
Li ma bind ci réew mi ku ko tàll mu romb dégg nga maam États-Unis di wéy.
Waa léegi ma laaj la benn boo xamante ne ndax kan moo ko wéy ak kan moo ko bind. Mu ne ku nekk xam nga sa tàggu wàlla, mu ne ku nekk xam nga sa tàggu wàlla, ku nekk xam nga sa tàggu wàlla, mu ne ku nekk xam nga sa tàggu wàlla, da nga bëgg a jëkkër as mooy tàggu wàlla, da nga bëgg a jëkkër ñuul.
Naa ko Suzanne Camara.
Ah.
À l'époque dafa am ku romb ma toog ak moom. Ma ne ko mais Suzanne gis nga kii, mu ne ma kenn ku nekk daagu waaxeen.
Dàggu wàlla.
Ma ne ko son la.
Waa léegi kan ma way?
Xam naa cuuraay.
Ah,
Ma ne ma naa ko ndeysaan may ma cuuraay.
Ni dëgër nay dëgër moo ko yor, ni dëgër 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 moo ko yor la yaat.
Ma wax la ci lu gàtt rek.
Ah.
Li muy way buongiorno mooy bonjour.
Bonjour,
Ok aujourd'hui buongiorno mooy bonjour.
bonjour, my bonjour.
Da doon wax salaamaaleykum mooy maaleykum salaam. Ma ne ko yaa ngi toj dëkk bi.
Ndeysaan.
Nel buongiorno mu nekk bonjour ci français.
Ah, bonjour Mais doyen, foofu nag dafa mel ni daanu nga de.
Waaw. Fan laa daanoo?
Bonjour
Buongiorno bokkul ak bonjour.
Bonjour ban làkk la moom?
Buongiorno au làkku italiano.
Non, buongiorno du làkk italien.
Ah oui, non, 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 italiano.
Non, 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 buongiorno mooy espagnol la doyen.
Buongiorno mu ne moom mooy bonjour. Non, espagnol la, espagnol, espagnol ou italien benn ci rek.
Foofu waaw. Waaw, non.
Non, non, je ne me trompe pas. Non, italien la mooy wax buongiorno.
La ilaha illallah. Hay waay, lu la dal yow yaakaaroon doo yow yaakaaroon doo faju yi.
Njaay, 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 dama Njaay dama galeeru.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Oh, loolu ñu naan mbappat.
Oh. Waaw.
Oh, Balla Gaye mii, Modou Lo, Eumeu Sène, Bombardier.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bombardier ñu koy au passage ñu koy jaale, ñu koy ziar magam jooju di Pape Dia nga xam ni dafa làqu barki démb.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, ndeysaan, wax nga dëgg.
Kon roi des arènes champion, ñu ngi la koy ziar bu baax a baax. Sama mag jooju nga xam ni dafa làqu barki démb muy Pape Dia, ñuy ñaan rek yàlla na ko yàlla xaare aljana, te yow it suñ borom guddal sa fan, may la wér, ak képp koo xam ne rek yéene na la ko ci barki Seydina Muhammad.
Waaw, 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 jërëjëf, jërëjëf doyen. Di nuyu sama goro Bombardier Serigne Dia, Di ko jaale ki nga xamante ne nii mooy magam ju baax ji nga xamante ne da ko yàgg accompagner fu nekk ci làmb jeeg ak fu mu mënti doon, di magam bu sës cër moom rëkk. Yal na ko Yàlla yërëm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yal na xippee àjjana ak mboolem néew mu fa fekk barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doyen.
Waaw, fii ñu daal di indi benn clip rek, daal di koy bëggaleeg suñuy téléspectateur, daal di dellusiwaat. Bu ko defee daal di nag waxtu wi nag ma ngay xaw a mel ne luy jege, waaye Fafa, maa ngi lay ziar bu baax a baax ci fi nga génn. Xam naa dinaa ci ñëw tuuti. Gars yi yor leen seen big taxaw xaar ma mu ñëw yéen ci Fafa fi mu génn ak man tey. Soo dëggee jëlal morceau bi yàgg Awa Serigne Ndiaye, maa leen ko jox.
Ay Papa Ndiaye moom.
Papa Ndiaye, Fatou Gueye.
Papa Ndiaye moom.
Bëggee caaram boo sax ma ngay tëb di def ay kii yooyu noonu. Amadou Gueye moom deful dara, ma nga toog moom.
Waaye dafa am solo, doyen.
Di leen ziar bu baax, di kontaan ci ñoom, ñi ngi ñuy seetaan moment bi ñu toll nii. Di nuyu bu baax, xam naa ne nag Ndiaye, ci kanam tuuti rek ñu daal di desandi ca càppaandaw ko, mu daal di jot. Ma daal di ci profité daal di wax ni ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ ci façon ñaw yu am solo yi, yu graaw yi, Fafa la, di doomu Ñàmbur, di Fat Diop, ma nga dëkk fële ca Wakkaam. Waaye nag numéro ba jël leen gaaw, jël leen ko, bëgg ci ñaw yu baax yi, da koy ñaw tey day jaay yu rafet a rafet. 77 168, non, on waaw, 168, nga def 68 98, wala nga def 77 162 27 79. Yaakaar naa numéro bi leer na: 77 168 68 98, 77 162 27 79. Fatou Diop nga mën a am ci façon ñaw yu baax yi, ma nga ca Wakaam, ca wetu Brioche Dorée ba, ña ca ñëpp dem ay ca.
Waaw, di nuyu bu baax waa Rouen, Fatima Sey. Fatima, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Mimi la planète, Mimi Auto la planète, di ko ziar bu baax. Ak sa sœur Toulaye, fàttewuñu la benn yoon. Mais doyen, est-ce que Sénégal mos nañoo dégg fi nga defee journal olof? Ah.
Mosuñu ko dégg.
Non, il faut que Futurs Médias di xam li nga xamante ne nii moo nekk ci yow aussi.
Oui, sérieusement.
Doyen, nga jox ko journalu olof. Non, c'est extraordinaire.
Ba ma ni waaw, mbokk yi.
Yooyu bàyyi nag, yéen tam yéenay nëbb seen bopp. Il faut que ngeen di feeñal li nga xamante ne mooy li nekk ci yéen. Xam naa ni gaal li nekk ci yow yëpp, doyen, ñeme woo ko feeñal fii. Parce que boo ko feeñal damay ragal Birane ñu ne ko demal sa ginaar yi la nga jaay ginaar.
Démb waa canal ñu ngi may kii, man leen non, parce que mënu ma.
Parce que tam ñu jox la direction bi.
Oui, vraiment, oui, parce que bu ñu ma joxoon direction bi tey, bu ma ko doxalee vraiment ñu xam ni ma xam ni. Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen ay taat saxoo di seetaan li nga xam ne mooy télévision Futurs Médias. Tey nag ñu demal leen nag ba barab bi nga xam ne moom mooy Bambilor. Bambilor moom am na, dégg nga ma, bëy woo xam ne dafa départ daal di ñëw dugg ca kër yi, ni moom dafa war a lekk ci ceeb yi. Dinañ leen ci ñëw. Waaye ba tey dem nañ Jurbel. Jurbel dafa gis am benn waay boo xam ne dafa départ moom it, ni moom wax dëgg Yàlla dafa sonn, ndax la ko sonal mooy ba mu juddoo ba léegi mësul tëdd ci matelas. Waaye dinañ leen demal ba Louga loo nga xam ni vraiment dañoo bay a bay a bay ba bay ba sotti, benn mbaam jóge fële ca àll ba ñëw bëgg a lekk lépp. Gaa yi nag yore yataki rado ñu doon ci xaar. Mbokk yi, ñu daal di leen di demal nag ci tënk ci kàllamay Kocc, ci tënku xaar xibaar yi.
Jërëjëf, di nuyu bu baax waa Njaga Ñaaw, di leen ziar bu baax a baax.
Ay waay gars yi, te pourtant dama ko improviser.
Kon boo ko bindoon àdduna tukki.
Bu ma ko bindee jël sama temps toog.
Ah non mais. Non mais doyen.
Kon.
Di nuyu bu baax waa Njaga Ñaaw, di leen ziar bu baax a baax ak waa Kaolack. Gis nañu ni gàmm gi ni mu demee, tubaarkàlla, macha Allah. Waxi conseil, waxi Yàlla, loolu rek a fa amoon. Di ñaan yàlla nañ ko yàgg fekkee. Gàmm yi fi jaar yëpp, lépp lu ñu ci ñaan, yàlla na suñu borom nangu ko ci barke yonent bi. Di ñaan suñu Sénégal gi, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Big Matar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama ndaanaan bu mag boobu, sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi lay ziar. Yow moom dama lay ñaanal gudd fan ak wér, ñaan lépp loo teg loxo rek yàlla na ko suñu borom yombal te oyofal ko lool. Di ziar bu baax a baax sa nijaay, sa xarit. Su ma la waxee loolu rek xam nga li muy junj. Di wax ni émission seeti bu la woon, ma ànd ceeg sama doomu ndey, sama xarit doyen, di ko ñaanal jàmm ak xéwal ak tawféex. Waaw, lu ci jubadi rek ñun la, lu ci jub lépp nag suñu borom la, suñu mébét ak suñu yéene mooy lépp nice, ok, fine.
Waaw mbokk yi, di la jaajëfal bu baax, di nuyu bu baax a baax Siga ma nga ca Caaroy, di bëggee bu baax a baax Fallou Silla ma nga ca LG Louga, sama dëkk ba, di ziar bu baax Amadou borom Tivaouane, borom mi ngi waajal final boobu, waaye di ziarat bu baax Grand Diawar Seck borom le 7 décembre fële ca centre culturel bu Louga, na ko ñëpp waajal, ñëpp pare ko. Waaye di jaajëfal bu baax a baax waa ki nga xam ne mooy Cheikh Fédior ak wax dëgg Yàlla troupe ba nga xam ne ñu ngi waajal benn bis bu mag a mag a mag fële ca Agora bu Thiès, na ko ñëpp bàyyi xel. Waaye di bëggee bu baax a baax Papis ak gaay yëpp, maa ngi leen di big up, di nuyu Fatou Gueye, Mohamed, namu naa leen, Soda Gueye, na manti ko naag yow bu baax a baax a baax, di leen jox nag waaw Ndiaye.
Apulaay, foog nga wax ak moom.
Parce que am na yu mu li fi bind yoo xamante ne nii loolu te waxul, warulu ko wax.
Apulaay lu mu wax?
Waaw, waru non man loolu.
Non, lan la Apulaay wax?
Non, Apulaay loolu man ñemewu ma la ko wax.
Bu waxee man ma wax, man am naa lu ma ko xamal.
Apulaay am na yoo xamante ne nii.
Waaw, mais na wax Ndiaye. Bu fekkee Apulaay dafa ñemewul ba yónnee ay message.
Waaw.
Non, na wax.
Non, man kay ñemewu ma ko, damay bañ nga boole ma ci wala.
Ah kon mais kon nañ off noonu, parce que man booy luñ ma waxul mënu ma ci participer ah.
Waaw, parce que fii ci kër gi daf ci am ñoo xamante ne nii mooy loolu quoi, ay racine, ay mbisaan nag moom.
Non, mbisaan moom kër gi moom mbisaan moom nekkul quoi.
Man mbisaan moom mooy loolu.
Mbisaan moom nekkul quoi, moom da nga koy bàyyi. Da nga koy bàyyi quoi, kooku nekkul quoi. Nuyu bu baax a baax. Waaw Ndiaye, mu mel ne nag waxtu comme dab na ñu ziar bu baax ki nga xam ne moom mooy Thierno Cheikh mu Thierno Bachir Tall. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom. Nga xam ni dëgg yàlla liggéey bi ko bàyyim sant ba léegi mi ngi ci di ko doxal. Sëriñ Serif Idoma Aydara ñu ngi koy bëggee, Serif Saad bu tàkk yu laax ci Louga ñu ngi koy bëggee bu baax, di kontaan ci moom. Waaye di ziar képp koo xam ni yaa ngi jàkkaarloo ak Ndiaye ak doyen di leen seetaan fii ci émission seetu bi nga xam ni mooy le miroir du Sénégal. Gars yi di ko bëggee, ñu nit ñu ciy bëgg bu baax a baax. Kon mbokk yi duñu sori, nen rek la ñuy def. Ndiaye, tëjël.
Waaw doyen, kon mu ngi woon c'est émission c'était oui, mesdames et messieurs, bonsoir, ladies and gentlemen, hope you will enjoy your emission and your channel TFM. Du noonu.